Bonsoir Sénégal 7, ñu am mbégte ak bànneex daan ak yéen saa su ne, comme ni ñu koy defee rek, traditionnel discours à la nation 31 décembre at bu nekk. Mu doon li nga xamante ne tradition la ci République du Sénégal, ñu koy def àdduna wërngal këpp. Sénégal 7 nag, comme ni ñu koy defee rek, dinañ dem ci nemmeeku kilifa yi, nemmeeku borom xam-xam yi, xool nu ñuy waxtaanee, ñu faram fàccee discours bi nga xamante ni le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey indi na ko askanu Sénégal. Mu doon benn bilan boo xamante ne at bii ñu waaj a génn, daanaka ay waxtu si des ñu génn 2025 war a jëm 2026. Lépp li nga xamante ne rek Sénégalais yi dund nañ ko, dund ko ci biir 2025, ñu war a xaarandi aussi 2026. Mu doon ay promesses yi nga xamante ne déglu nañ ko, Sénégalais yi déglu nañ ko. Ñu ngi nii nag ak le président Doudou Wade, nekkoon ancien président groupe parlementaire groupe libéral démocratique ak sous le régime du président Abdoulaye Wade. Kon donc tey moom la ñuy àndal fii ci Sénégal 7, ànd ak moom ñu waxtaani discours bi. Président Doudou Wade, ñu ngi lay nuyu.
Gadio, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaare, di la wax bismillah ci suma kër, di kontaan tam ci nga ñëw fi, parce que yaag suma benn bàjjen bu nekkoon dans la presse bu tudd Kiné Gadio, yéen a bokk sant.
Sama bàjjen Sama bàjjen la.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Sa bàjjen la, ah bon, waaw, baax na.
Macha Allah, ñu ngi am mbégte tamit à chaque fois di la dalal. Daanaka waxtaan yu am solo la ñuy am tout le temps ak yow. Dañ ciy jàng lu bëree bëri, te aussi tamit askanu Sénégal ñoo ciy jàng. Ñu ngi doon déglu léegi son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, discours bi nga xamante ne daaw ci heure bi defoon na ko, tey tamit mu defaat ko. Balaa ñoo tàmbale rek xuus si mbir mi, ñu bëggoon ñu tënk tuuti rek, résumé brièvement li nga xamante ne point yu ëppoon solo yi mu defoon ci 31 décembre 2024, lu mu digg woon askan bi jëm ci réforme institutionnelle, ci wàllum soulager aussi askan bi, li nga xamante ne ñu ngi ko doon xaaree bu baax a baax, surtout cohésion nationale, wàllum démocratie. Bu ñu ko mënee tënkalee rek ci li nga seetlu ne kat am na ay avancées ak li nga xamante ne seetlu nga ba léegi des na.
Waaw, man de maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di commencer sunu waxtaan ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan mu ànd ak dal, ànd ak xel, te xam ne fi ñu toll nii, bu ñuy wax dañuy waxal ci sunu bopp, mais sunu gis-gis ci Sénégal ak li nga xam ne moom la ñu gis ci réew mi nga xam ne moom la ñu bokk, te Yàlla dénk ko président Diomaye Diakhar Faye. Ñu commencé di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, moom mi nga xam ne Yàlla ci ay conditions yi nga xam ne moom moo ko mën, moom rek moo ko sañ ci ni ma ko defee, mu génn ko ci ay situation yu jafe, indi ko ci situation bu rëy bu màgg, def ko président de la République. Loolu dañ ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal ko yen bi nga xam ne moom la yenu, maanaam gaal gi ñu nekk ñun, moom moo koy dawal. Comme moo koy dawal, nañu ñaan moom mu mucc itam ba mën a dawal gaal gi mucc, ñun ñi ci nekk ak suñuy bagage ñu mucc. Yàlla sottiwaat ay leer kàddu yooyu nga xam ne àbb naa ko ci Cheikh Abdel Aziz Dabakh. Waxoon na tamit ci benn bindam ne ñu ngi ñaan suñu boroom mu dimbali ñu ba ñun ñu mën a dimbali président de la République pour mu gàdduñu. Moonte dañ koy ñaanal jàmm, wér ak le wérle, di ko ñaan la déglu ak dégg, di ko ñaan muy waxtaan tey diisoo, di ko ñaan mu ànd ak sérénité, bañ a mer, te jiital intérêt Sénégal ak justice, surtout justice, parce que moomu ko alalu Yàlla la, te Yàlla rek mën a àtte. Waaye moom Yàlla na jubal, Yàlla na jubal, jub ak jubale ak jubbanti. Li nga xam ne moom am tey Muy discours bi muy def, bari na bu ma ko fekkee, bari na buñ koy waxtaane. Bu ma juumul daal, 98 wala 99 ba 2012, bari na ay bés yoo xam ne ci li waxtu bi ci fii la may fekk te du ma fekk suma kër. Mais gis naa tey ni nga abordé question bi tey, dafa mel ni ci man moo xaw a gën, parce que bu dinañu wax nag li nga xam ne moom la diggee pour ëllëg ci discours bi. Mais loolu alali Yàlla la, ëllëg ëllëgu Yàlla la. Mais comme fekk ne woon bërka démb fekk tey, lu ñu mën a waxtaane la bërka démb ak tey, te démb yàggul, mais jeexagul, parce que 1er décembre de 1er janvier 2025 la, ñu ngi 31, Yàlla nañ ko jeexal. Mais dafa mel ni juddu def nañ ci lu bari. Li ma jàpp daal mooy commencé na comme ni mu commencé woon bële passé. Bi mu koy commencé bële passé, moom dafa waxoon ne mu ngi def discours 31 décembre bi nga xam ne daf ko bëgg a wekk ci introspection, maanaam mu dellu gannaaw, seet yëf yi ñu jëfoon, la ca rafet ak la ca rafetul, la ca baax ak la ca baaxul, la ca gën ak la ca yées, ñu liggéeye ko 2026. Ngoonte boon taxaw ci 2025 dafay dal di baax ci mbir yu gàtt yu gàtt. 2026, président dafa ñëw wax ne dafay indi justice boo xam ne bii du am kumba ndey, am kumba kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Kumba am ndey,
Teel na organiser d'ailleurs les assises de la justice. Mais ba tey jii la ñu ci jëlee dara feeñagu ci.
La woon fa la woon fa woon.
Waaw, nañ ko nangu, dara feeñu ci. Dara feeñu ci lu bees. Ngoonte woon taxaw nañu 21 weer, avancé wuñu. Bi mu indee les assises de la justice, am ñu ne woon ne teel na, d'accordul ci noonu. Moo tax mu indi woon le dialogue sur le système politique. Mais bi mu ko indee aussi, malgré ay weer dox na ci diggante bi, ñëwaat nañu sur les fondements, sur une justice. Te manque de justice boobu moo tax Sénégal tey àgg na ci benn célébrer yoon boo xam ne bi fi mu ñu jubale juróom-ñaari yoon yi fa yi nekk ci kanam, benn baaxu ci.
Loolu yéeme na de.
Mais loolu ñoom la ñu wax, dañu wax moom moo waxoon ne amul benn marge de manœuvre, mooy réew mi amatul place. Néeg bi fees na ba nga xam ne amatul place foo enveloppe xaj. Saxaar gi fees na, xat na, metti na ba nga xam ne enveloppe xaju ci bu jëm ci bàyyi. Moonte bor nga war a xam ne metti na. Boo fa jógee, li nga xam ne moom lañ doon daw ci justice, loolu moo am. Ñaata nit lañ fi jàpp, tëj leen ay weer, ñàkk lay, bañ a am lu ñu leen sas ne leen lii ngeen def, génnewaat leen. Kan ñiñ fi jàpp yëpp, ñëpp ñëpp ba tey. Bi ñu commencé ba léegi, ma ne ñoom ñëpp kañ jaroo lim, parce que boo limee da ngay sonn. Ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne ki am nga ba ci kii mujj dem, Pape Malick Ndour, lu tax ñu war la jàpp. Te ñoom amoon nañu lu tax ñu am na jàpp. Ñoom am nañu sax kenn, en tout cas waxuma président de la République, mais moom premier ministre am na kenn koo xam ne kii moom xam na ko. Loolu Sénégal yëpp leer na leen. Te kooku li mu jël sunu alal dafa bari, 1000 milliards la, 1000 milliards. Moom mu xam ko, xam turam, xam compte bi, xam fi mu nekk, nanguwu ko jëli. Ma am ci njaaxle. Justice boobu muy wax moo dem ba nga xam ne àgg nañ ci avocat yi ne magistrat yi baaxuñu, magistrat yi di joteeg avocat yi, mais député di joteeg magistrat yi.
Ñu bëggoon convoquer magistrat yi Assemblée nationale.
Non, loolu beneen problème la. Parce que loolu kenn terewu ko woon. Ñi ko bind ak doon ko def ak ñu ko laaj, seen xam-xam moo soriwul, dañu gëstuwul. Mais kenn mësul tere ne magistrat kenn du ko woo ci Assemblée nationale. Mu ngi dépendre ci la tax nga di ko woo.
Motif.
Mais mu ngi ni règlement intérieur ba léegi permettre na ko. Mooy mu nga ñu ngi woon ci jëkkante, ci yàkkamti, parce que bi ñu ñëwee ñoom dañu bëggoon choisir ay nit pour tëj, ñëw ñoon pour atte. Ki ñu ko leeralal mooy Ousmane Diagne, moo wax ne da ngeen bëgg mu bar pour ma jàpp ay nit tëj.
Mais man ñëwuma pour jàpp ay nit tëj, moo tax mënuma bar. Man dama ñëw pour atte, te atte tey la laaj. Nga jóge foofu, nga dem nag ba nga xam ne ay député ñoo jóg jiiñ Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo gën a màgg ci réew mi, ne ñoom dañ leen ger ci 4 milliards. Nga dem nag ba nga xam ne kenn ci magistrat yi aussi porté na plainte pour utu yoon. Xam nga kii atte yoon, bu demee bay ut yoon, mais war nañ ko nangul atteem. Kooku ba léegi dañ bañ atte bi. Ngoonte boon da ngay dàppale mbiru justice, lemal lépp lépp lépp, boole ko ne dara avancé wu ci, dafa dellu gannaaw.
Dafa gën a yées.
Waaw, dafa yées. Bu ñu génnee ci loolu, bu ñu demee ci problème mu économie, dañu waxoon ne dañuy wàññi train de vie wu état bi.
Réduction des dépenses de l'État.
Président wax na ko, mais ñemewul joxe chiffre. Ñu ngi xaar ñeneen ñi joxe chiffre. Mais réduction de train de vie de l'État amul, dafa yokku. Parce que boo demee ci président de la République, dafa yokku. Nga dem Assemblée nationale, dafa yokku. Ñu dàq ay nit ba pare jël ay nit. Am na ay agence yoo xam ne ak ay sociétés yoo xam ne boo fa demee, yàlla na fa jàmm di am, parce que bu kenn deewee ci personnel bi, day am 50 personnes yoo xam ne dinañ demander permission dem. Am na fii ñu ne woon dañuy wàññi agence yi, kenn wàññiwul leen. Nga jógee foofu.
Fusion des agences.
Boo jógee foofu, nga dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax wàññi dund bi. Wax nañ ko ci assemblée bi passé, te defe naa ne am na député boo xam ne Tafsir Thioye moo ko wax ministre des finances, ne ko bul wax ne rek wàññi nañu prix yi, wàññeeku ne. C'est vrai, prix yi wàññeeku na, mais waxal Sénégalais yi ne wàññiwuloo ko. Maanaam ceeb bi nga doon jëndee kilo 300, moom lañ la jaaree ci benn situation tey 250, ngoonte il mu wàññeeku, wàññiwuloo ko. Bu fekkee ne da nga doon wàññi comme ni ñeneen ñi doon wàññee, mooy da ngay wàññi taxes yi ci nekk ngay dindi. Te ñoom dañu waxoon ne mënuñu comprendre naka la essence buy jóge fii jëm Bamako gën a cher Bamako.
gën a yomb,
Te loolu dañul ba léegi. Suñu diggante Côte d'Ivoire, bien que wàññeeku nañu, c'est bien, le président wàññi na, c'est def na, wàññeeku na. Nit nag bu yenoo nga wàññil ko li mu yenu, baax na, mais ba léegi yen bi diis na. Wàññi li muy neexal yen mooy bu ñu ko wàññee dafay tax nga mën a yenu yen bi dem fu sori, mais ba léegi yen bi diis na. Donc suñu diggante Côte d'Ivoire am na 100 francs, Mali bi koy jëkk a gën a ci ñun moo gën a moins cher. Donc ñu bàyyi ko, parce que du ma wax ne mën nañ ko wala mënuñu ko, mais pour wan leen ne la ñu doon wax bañ koy wax dañuy nekk ci, mais mënuñu ko, parce que li tax mënuñu ko mën nañ ko, mais loolu taxuñu ewo. Boo demee ci école bi, c'est la même chose. Mais gerte gi, Sonacos laaj na xaalis daaw, mënuñu wax tey ñaata gerte la jënd, ñaata la defar.
Bilan bi.
Tey ji wax nañu ne ñu ngi jaay kilo gerte 200 francs, ñu ngi koy jaay gerte paysans yi au lieu de 325. Mooy ngonte bon dañuy jàpp ne réew mi dara dara yëngatu fii, yëngatu bu tar wax. Moo tax président wax na tamit ne at bii di ñëw mooy at bi nga xam ne mooy at bu déterminant ci seen programme bi ñuy wax 2050.
2050.
Wax na ko loolu ne donc, mais nañu jàpp ne ngoonte woon président tardé na 21 weer ci li mu ne woon ne pare na, bu ñëwee dina ko defar ci 3 weer.
Kon donc buñ la dénkee déggee ci tënk rek, maanaam lu ñu doon xaar ci 2024 2025 bi daanaka dafa yées ci wàllum yoon ak ci wàllum koom-koom.
Dama ci bëggul sori, mais du ci nekk benn baat.
Waaw.
Wax nañu violence.
Violence, effectivement.
Violence passé wul li fi am.
Oui.
89 personnes yu dee. Lu leen rey gatsa gatsa. Lu ko indi? Ñaari xale yu ànd moo indi loolu yëpp, 89 morts. Kan la? Force de l'ordre yi nga xam ne ñoo war a rétablir ordre. Régime bi fi nekkoon ak ñoom, parce que ñoo ko woote. Moo tax ñi gaañu yëpp, boo leen woo seetee 89 yi, da ngay jàpp ne boo moytul li ci ëpp, lu néew ci bokk feneen mooy ñi doon doxi seen soxla, mais ñi nga xam ne dañuy jógoon yëpp pour manifester, ci ñoom la ñu jóge woon. Nga jóge ci loolu, ñu ngi wax violence aux femmes. Nga wax li fi dee ci ay xale, ci ay nit, problème accident yi. Nga dem ci problème de jugement. Nga dem problème mu état bi ak maire yi.
Effectivement.
Problème mu Financer beaucoup de choses. Mooy amul lenn loo xam ne lii ba ci reewande gi ak xaste bi ak saaga, parce que président jàmbat na ko. Mais saagakat yi gën a rëy ci àdduna te ñu xàmmee leen. Sénégal dafa am mbir ñu bokk te mu ngi xew à partir de 2014. Wàll nañu nag ay nit parce que maladie communautaire la wala contact.
Cas contact.
Donc nañ jàpp ne président li muy jàmbat ni jàmbat ko ne dafa ay jafe-jafe la ak fi mu jëm, effectivement am na. Maintenant bu fekkee ne yeewu na, bu fekkee ne taxaw na ci dox pour loolu am, Sénégal yëpp ñoo war a dajaloo dimbali ko ci loolu, parce que gis nañ ne jafe-jafe am na te lu waroon jeex ci 3 weer bu tegee 22 weer te jeexul, mooy ki nga xam ne moo ko yenu woon ne daf koy def mënu ko.
Alors dañuy sànq ñu ngi ko doon déglu, le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Say première remarque ci discours bi balaa ñoo gën a xuus ci quelques points yi nga xamante ne.
Waaw, discours bi mook discours daaw bi ñoo nuro ñu ma ko commencé. Introspection, parce que delluwaat gannaaw seet jafe-jafe ñi amoon, loolu moo ko di jafe-jafe yi fi nekkoon boobu moo fi nekk ba léegi.
Tey soppeeku.
Amul dara soppeeku fi. Absolument rien soppeeku fi. Naka lañ koy soppee, wax na ci dara, wax na aussi preuve, wax na ay yu bari bari. Mais nañu jàpp ne am na yoo xam ne yi annoncé na ko mais amagul bunt. Programme Diomaye pour la Casamance, dégg nga ni ma ko waxee. Amul bunt. Maintenant situation bi nekk na loo xam ne lii il faut ñu nangu ne atum ren li ci war a li ci gën a metti mooy xaalis boo xam ne encore dinañ ko uti.
Utiwaat.
Ren ji 2025 bi, pratiquement 5000 milliards yoo xam ne yi mooy li nga xam ne moom la ñu soxla te nga amuñu ko te war ko uti pour mën a rembourser li nga xam ne moom la ñu war a rembourser. Jafe-jafe yi ñu am tey, bi ci jëkk mooy mënuñu dem ñun kenn te il faut que ñu lëngoo déggoo ak FMI. Loolu mooy premier chantier bi nga xam ne bi il faut ñu jàpp ne loolu il faut mu nekk.
Mu taxaw.
Il faut que ñu am suñu ay relation yi nga xam ne moom lañ daan am avec nos partenaires. D'ailleurs président wax na ko, nee na ñu ngi ciy jublu. Bu boobaa nag ñu mobiliser li nga xam ne mooy suñu économie pour defar ko. Mu ngi gën a wéeru ci gerte gi, mais président waxul, nee na mbéy mi baax na, mais mbéy mi baax na du pour seetaan ko, mbéy mi baax na du pour tege dégg ko. Mbéy mi bu baaxee dañ koy jaay te kenn jaayu ko wala prix am léegi baaxul. Mais waxu ci dara parce que comprendre naa ko, ay jafe-jafe la. Mais il faut que moom ci moment yu mel nii mu ñemee jafe-jafe yi pour teg ci loxoom.
Mu pointer du doigt.
Waaw, pointer du doigt. Mais bu fekkee ne moom dafa ragal feebar bi ba du xool température bi, boo moytul malade bi dina dee te du ko yëg.
Kon da nga jàpp ni président waroon na jël benn courage laal fi nga xamante ne teg baaramam fi nga xamante ne actuellement moom mooy feebar askan wi.
Mais mënuñu tey sur l'agriculture par exemple, mënuñu jóg, mënuñu bañ a jóg seet li ci nekk ñu régler ko.
ci
D'abord xooluñu li nekk ci biir, parce que lu bari ñu ngi wax ni, mais xooluñu li nekk ci biir, parce que ñun dinañ am ay informations yoo xam ne mu ngi ci biir. Du suñu itte ak di ko wax te duñ ko wax ak kilifa. Defe naa loolu moom xam na ko, duñ ko wax ak koo xam ne du kilifa. Donc loolu am na. Am na loo xam ne mu ngi ci service yi, moom gisuñu ko te kenn du ko wax. Bari na et président de la République yépp boo amee expérience dund leen, loolu daf leen di dal. Ba pare nag bu ñu sonnee wala mu jafe du ñu gis kenn. Président Macky Sall moo doon wax en 2011 : « Quand c'est difficile, je suis seul. »
Je suis seul, oui.
Donc loolu lañ koy ñaanal moom, wax ne ko réew mi bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko dimbali, parce que xam nañ ne jafe na, te xam nañ ne moom mënu ko yenu moom kenn, te xam nañ ne aussi ni mu commencé ak parteem ak gouvernement ak assemblée am dafa bari loo xam ne lii dafa dindi kóolute, maanaam wax lu amul, wax loo mënul, wax dara ba pare weddi ko, wax dara altine mu wuteeg la nga waxoon dimanche. Tax na nit ñi dañuy am doute, et doute ak njaxare ak tiit ci say wax bañ ko gëm, li mu yàq ci liggéey dafa bari. Ñàkk gëm day yàq sa jaamu Yàlla.
Effectivement.
Donc yooyu président war na ci mën a taxaw. Donc gis naa ne lancé na ci ay wax, nee na ko wax na mu ngi def lii ci ambulance bi, mu ngi def nangam, mu ngi def nangam, mu ngi def nangam. Ay ambulance médicalisée, c'est très bien, mais ay ambulance médicalisée dafay teg, dafay tax, dafay fekk centre de santé bi pare, dafay fekk mu am ay infirmières, Dafay fekk mu am docteur, dafay fekk am mu am li mu am. Bu boobaa ambulance bi mën a am njariñ. Mais ambulance bu fekkee ne ñoom dañuy am jafe-jafe ba nga xam ne transport en commun lay doon, du sotti.
Du sotti. Alors ba tey ci discours bi, ci wàllum réforme, yaa ngi ko doon wax si njëlbeeni wax, ñu ngi doon xaar ay réforme ci wàllu yoon. Moom mi ngi annoncé premier trimestre 2026 dañuy proposer réviser li nga xamante ne mooy constitution bi, réforme code électoral, réforme de la cour constitutionnelle et la réforme du Conseil supérieur de la magistrature.
Waaw, xam nga réforme institutionnelle yi, président daf ci bett Sénégalais yi, notamment bi muy dissoudre au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social et environnemental. Daf ko def, pour man laa wax de, pour man, waxuma ne moo am de. Daf ko def par coup de tête.
Coup de tête.
Waaw.
Comment?
Waaw, dafay parce que situation bi amoon te ñu waroon ko régler moo doon présence su premier ministre ci Assemblée nationale bi pour déclaration de politique générale am. Loolu moo doon problème bi. Ñu changé règlement intérieur bi. Mais mujj ñu ko def ba président moo mujj jël décret pour convoquer l'Assemblée nationale en session extraordinaire pour ñu def déclaration bi. Mais mu boole ci loo xam ne li man defoon naa ne mën na mën na mën mënoon na cee bañ a bokk, mooy dissolution ñaari institution yi. Moo tax d'ailleurs bi premier bi Tafsir waxee premier ministre ci assemblée bi ne ko réforme institutionnelle parcellaire yi ngeen def goutte à goutte baaxul, day désarticuler constitution bi te kenn waxtaanee wu ko. Moom Ousmane Sonko ne ko nous avons écouté sérieusement le député Tafsir Thioye et nous dégg waxtaan nañ ci ak président de la République ba d'accord nañu ne réforme yëpp dañ leen ci boole.
Boole lépp.
Waaw, ngoonte ñun dañuy ànd ci réforme yooyu ñu boole ko. Def ko comme def koy déposer pour ñu waxtaanee ko dans le premier trimestre de 2026. Ànd nañ ci ñun. Man ànd naa ci en attendant que ñun sunu ñun ñi ànd en politique tudd Soppi Sénégal bu Parti démocratique sénégalais, mënuñu fexe loolu am ba président di ko def te duñ ci ànd. Mais maintenant la ca nekk lan la? Loolu mooy problème bi. Révision constitutionnelle bi, li ca nekk lan la? Parce que dernière révision constitutionnelle bi am bi passé, man def naa ci benn article bu tudd la révision inachevée, parce que dafa am lu ca manqué te bu manqué waatee dina am lu mu jur. Donc d'accord nañ ci révision constitution bi, d'accord nañu ci ñu seet, mais dañ koy seet ak nit ñi, ak les acteurs. Code électoral, kenn du toog rek génne loi ni da nga koy yóbbu assemblée. Da nga koy waxtaanee ak nit ñi balaa ngay bind loi bi.
Parce que ñenn ci ñoom ne dañ ko yóbbu seen député yi mu jàll.
Non, on verra. Man du ma tudd seen député. Député yi ñoom ay député la ñu, parti moo leen fa yóbbu. Mais dama yaakaar ne bu ñu demee yenn saa yi dinañ am taxawaayu taxaw, dinañ jéggi taxawaayu parti, taxawaayu nation. Dama ko yaakaar. Donc ñu ngi xaar réforme yooyu ñu wane ko, public bi xam ko, c'est nit ñi xam ko, ñu waxtaane ko, peuple bi approprier ko, et puis mu wax ñu ndëgam daf koy yóbbu Assemblée nationale wala daf koy def référendum.
Yow ban nga si jàpp, référendum wala Assemblée nationale?
Man li ma jàpp mooy li nga xam ne moom la loi bi santaane. Xam nga lan laa bañ? Nga def te defuloo lu loi bi santaane. Loi bi, procédure bi daf ko définir ba mu leer, wax naka lay demee. Ngoonte buñ ko defee ni loi bi sante, nit bu fekkee ne topp na yoon ba yoon jeex rek, kooku li mu war a def dañ dama ciy ànd. Maintenant on verra. Le code électoral, c'est la même chose. Le Conseil supérieur de la magistrature, c'est la même chose. Yooyu yëpp ay instances la yoo xam ne yi réglé woon nañ ko ba pare. Ñu ngi ciy waxtaanaat, mais président dafa woon ne du ci bokk.
Du ci bokk.
Waaw, un premier ministre fort, très fort, ñu ngi koy xaar parce que ba léegi premier ministre bi fi nekk moo ngi fi nekkoon a yem.
Fort.
Mais loolu aussi ñu ngi koy xaar, ban premier ministre la ñu am bu fort? Ndax dañuy am premier ministre boo xam ne bii dafay am taxawaay, am yoon, am lu muy def, am lu ñu ko dénk, moo amee ay résultats yu muy joxe. Mais bu fekkee ne premier ministre la boo xam ne bii du rendre compte, kenn du ko contrôler, du dem assemblée, kenn du woo ay ministre am, mais mu ngi ñu jëmee ci guuta boo xam ne bii mooy fi ma doon wax sëlëbe yoon bi.
Sëlëbe yoon ba.
Fa la ñuy agsi. Soxla ñu premier ministre boo xam ne bii saa yoo génnee xuloo, sosal nit, saago ko, tam ko, jiiñ ko. Dañuy soxla premier ministre boo xam ne day ñëw ne liggéey bi nii lañ ko war a defee, nga ne du nii, mu ne la nii baaxul parce que nii li lay jur, te man suma responsabilité lii la, damay sàmm nangam ak nangam ak nangam, bu ma awee fii lii laay dajal baaxul. Loolu mooy premier ministre bi ñu soxla. Premier ministre bu ouvert, bu ñu mën a teg bët, buy wax ak nit ñi ci yar, ci teggin, ak du ay Kaddu yoo xam ne yi bu ñu ko jàppee dañ naan premier ministre nee na ñu génn ci salle bi mu nekk waxee ñu ko gëm ne lii mooy am.
Ci sur ce, parce que 2025 bi, entre parenthèse mu ndaw la, frôlé nañ crise institutionnelle ba ñu bëri naan peut-être lu xewoon entre Mamadou Dia ak Senghor moo naroon a xew.
Bon, loolu defe naa ne waxtaan nañ ci lu bari bari bari. Man prévoir na ko, moo taxoon ma proposer solution. La solution, nit ñi mën nañ ko considérer comme antidémocratique bu leen neexee, mais day légal, parce que Ousmane Sonko ba bi mu bëggoon bi nga xam ne ñu ngi ànd ci lu leer te ñoom ñu atte ko seen bopp dàppoon ko, mooy moom dafa bëggoon nekk président de la République, remplacer Diomaye. Remplacement bi nag moo jafe woon. Et mais voilà, ñu ngi toog di xaar ñoom ñaar seen affaire. Premier ministre la ak président de la République am. Président de la République moo ko choisir, moom moo koy nommé, mooy seet waxtu ko neexee ak waxtu wu ko bëggee tàggoog moom. Ngoonte moom loolu du ma ci dugg, seen ménage la. Mais jàppe naa daal mooy ménage bi xajam na.
Xajam na.
Waaw.
Ba tey ci discours bi rek, ñu gën a xuus tuuti ci wàllum démocratie, cohésion, yëkkati si ay kàddu. Gis nañu aussi tamit débat bi sànq yaa ngi koy woon, bëri na violence. Débat bi sur l'espace public, sur les réseaux sociaux, tàng na trop, kàddu yi amul worma.
Waaw, débat bi xam nga moom waxoon na ko ci 2026 aussi sur la prolifération des partis politiques, partis yu bari yi. Waxoon na ko, wax ne dinañ ko seet. Boobu ba léegi kenn seetu ko. Te tant que seetuñu parti politique yi, tant que seetantaluñu ko, tant que jooyantewuñu ko, mënuñu am démocratie bu baax. Suñu démocratie léegi dafa sooxe ci ñaari yëf: ci parti politique yi ak ci presse bi. Parti politique, 2016 ba léegi, parti politique yi am nañu mission bu leen constitution bi jox ne lii mooy seen liggéey, lii mooy seen cër, lii ngeen war a def. Boo leen ko defee, état bi daf leen di dimbali, jàppale leen ci leen liggéey, évaluer leen ba pare financer leen. Mais loi boobu, 2016 ba 2024, ça fait 8 ans.
Ñu taxaw.
Kenn defu ko. Ngoonte tant que loolu jiituwul, du ñu dem. Ñaareel bi mooy la démocratie. Démocratie ak presse, presse dafa substantiel à la démocratie. Donc xaw ma naka laa koy waxee ci loo xam ne li priorité dafa mel ni yéene ak set ci julli. Boo setul mënoo julli, boo amul yéene, defe naa ne sa julli dina jafe. Donc presse bi dafa nekk ci benn situation boo xam ne depuis le 1er avril 2024, ki ñu ko dénk dafa ñëw pour xeex ak presse, dafa ñëw pour tànn ñi nga xam ne moom ci bëtam ñooy presse bu baax, ci bëtam ñooy journaliste bu baax, ñooñu mu ànd ak ñoom, ñi ci des mu liquider leen, génne leen, génne leen, gas leen. Moo tax ma ne sànq dañu teg presse bi ci benn hôtel pour immoler ko. Maanaam nañu defoon Ismaïla wala Isaaxa pour Ibrahima tëbaskee leen fa mu leen tegoon, foofu lañ teg presse bi pour rendi leen. Xaw ma nag dinañu am malaaka bu leen sooy wala déet, xaw ma ci dara. Mais daal bu ñu sooyul seen bopp, sooy leen dina jafe. Te loolu président de la République ci boppam moo war a jël ay position yu claire ci fexe naka la ñuy amee benn presse boo xam ne day nekk acteur déterminant suñu démocratie. Presse boo xam ne bi dafay nekk d'abord une organisation, dafay nekk une économie bu mën a soutenir au moins boppam ci lenn li, après ñu mën ko dimbali te parce que dafay def service public. Te loolu ñu àggu te loolu dafay jaar aussi ci ay journalistes yoo xam ne dañ leen former ci école bu baax bu ñuy jàngale presse, boo xam ne état bi ci boppam mooy nangu kii ne nangu nañu ay diplôme pour mu jàngale journaliste. Moo gën situation bi nga nekk nga xam ne journaliste yi dañ leen boole mélanger leen ak ñi nga xam ne ñoom laay tuddee les bongoman. Loolu lu ñu war a régler. Et loolu président de la République moo ci war a am taxawaay. Parti politique yi ak loolu, président de la République moo ci war a am taxawaay pour mu taxaw. Sinon bon, ñi nga xam ne ñoo yor département ministère yi dinañu dugal ci benn guuta boo xam ne duñ ci génn.
Am solo. Ba tey dañuy desandi ci quelques points saillants yi nga xamante ne moom wax na ko. Nee na 2026 na doon année de l'économie sociale et solidaire, année de l'emploi. Ñu génn ci année bi nga xamante ne wala ñu ngi waaj génn si 2025, année de Dégradation économique, note bi di wàcc ak crise am, crise par rapport ak crise de confiance sur le plan marché financier international. Jafe-jafe yooyu ba tey ñu koy dund. Sànq yaa ngi koy rappelé ba ci loi de finances rectificative bi mu am chute des recettes non fiscales aussi, dons yi ñu waroon am yu bëri, daanaka ay jafe-jafe ba tey ñu ngi koy wéy di ko dund.
Loolu moom, xam nga, jarul sori. Xam nga, dama wax ne bu fekkee ne da nga dëkk ci dëkk bi, ñu fonk la parce que ci dëkk bi nga bokk, Yàlla jox la fi cër, nga dem ba si yàgg dëkk bi, yow ku am gan ci yow lay ñëw, xalif général de Tidiane, xalif général de Mouride, ganu ministre, ñoo ñëpp bu ñu ñëwee sa kër la ñuy ñëw, fa la ñuy toog ba seen 2 fan, après ñu dem. Nga dem a dem ba nga xam ne ñooñu ñëpp bu ñëwee dootuñuy dugg sa kër, tant ci mbedd mi moo lay gënal. Ngoonte ñi la wóolu woon dañ naan kër gi de jaratul wóolu. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que ñi nga xam ne dañuy ñëpp dañu ànd ne baax nañu, ñëpp dañu ànd ne jub nañu, fii moo doon seen jublukaay, léegi won nañ ko gannaaw. Loolu moo dal Sénégal ndax FMI.
FMI.
Waaw.
Dette cachée.
Waaw, ngoonte bon loolu leeragul. Mais li ci gën a metti mooy li ministre bi wax barkaat yi démb, mu ne ñoom dañ doon utiliser ay informations yoo xam ne c'était des informations erronées. Xam nga loolu dafa neexul dégg. Mais ministre bi aussi dafa am problème.
Cheikh Diba.
Bëgguma personnalité, mais moom moo fi nekkoon démb la ko Aïssata Tall wax, yaa fi nekkoon tey. Ngoonte moom li moom li war a reeral adduna bi fi, suñu adduna fii, am na ci lu bari loo xam ne mi moom fekke na ko, parce que xamoon na démb li baaxoon di ko def, mais bokkoon na wala moo doon def, moom lañ doon def loolu li bon. Ngoonte tey buñ ko jëlee mu nekkaat fi, moom war na yekk lu baax la woon te dindi lu bon ni sànni. Xëy na ci loolu la nekk, mais am na ca ay responsabilité. Donc situation réew mi mooy dafa manqué de confiance. Ñun dañu manqué confiance ñun suñu bopp, wóolatuñu suñu bopp, ñun wóolatuñu suñu njiit, te suñu relation internationale yi président doon wax léegi wóolatuñu. Ngoonte bon kenn ànd ak ñun dafay jafe.
Ba tey dañuy woy ci li nga xamante ne ci jëm ci wàllum wàññi dund bi. Def na ay annonce progressivement, déjà am na effort yu ñuy def, yenn prix carburant sànq yaa ngi ko doon cité, ba 2026 ñoom dañuy wëy maanaam gën a soulager askan bi.
Waaw, loolu mën na nekk, parce que ñaar moo mën a am ci produit yi njaay, maanaam ceeb par exemple, ceeb ak essence, parce que essence moo jëm ci électricité. Li tax muy cher essence, parce que dañ koy defaree ci àll bi di ko jaay fi, mais léegi ne am nañ ko, comme dañ ko daan jëndi te tey am nañ ko, war nañu mën a jàpp ne war na mën a yomb. Lu dëgg. Ngoonte moom bu essence bi wàññeekoo, ñun dañ ko war a yëg. Bu fekkee ne essence bi mu doon jar 1000 francs, ñu dem ba di ko jaayee 800, ngoonte ñun suñu player électrique dafa war a wàcc, mais paas yi ñuy paas ci oto yi dafa war a wàññeeku. Lu dëgg. Muy benn. Mais dafa am ay prix yoo xam ne dafa wàcc, mais du ñun ñoo ko wàcce. Mën nañ ko wàcce mooy fii amoon nañ fi taxe TVA 18 %, bàyyi nañ ko. Ngoonte woon 18 % boobu nga xam ne consommateur bi moo ko doon fay, bàyyi nañ ko. Ngoonte woon ceeb bi wàññeeku na, mais li ko wàññi mooy état bi moo bàyyi li mu waroon jël. Mais am na wàññi yoo xam ne yi dañ daan jënd kilo ceeb 350 par exemple, léegi ñu ngi koy jëndee 275. Ngoonte woon du état bi moo wàññi, fañ koy jëndee moo gën a yomb. Comme jëndee nañ ko lu yomb, war nañu mën a calculer marge yi pour diminuer ko. Te loolu Sénégal dañ ci avancé woon, parce que président Abdoulaye def na ci lu bare bari bari pour soutenir effectivement l'énergie, di am ay variations ci diggante prix yi, di dajale xaalis boobu, bu yokkoo ñu bàyyi ñu yokk, bu wàññeekoo ñu jël xaalis boobu teg ko fenn. Loolu def nañ ko fi lu yàgg, lu yàgg yàgg, lu bare bari bari, te amoon na lu mu ñu jural. Donc prix yi noonu la demee. Def nañu ay effort ci essence bi, c'est vrai, wàññeeku na, il faut ñu nangu wàññeeku na comme.
31 47.
Ñu ñoo la raw ñaata man. Président, dañuy waxtu bi dab nañu, dañuy tënk rek waxtaan bi, discours bi bu ñu say kàddu yu mujj rek nga tënkal ñu tuuti discours bi, ñu mën a tëj waxtaan bi.
Di ñaan sunu borom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee, mooy ñu fekkee 31 décembre 2026, te Yàlla dimbali ñu ba président li mu wax yëpp ne dina ko def ci santé, ci école, ci lépp, Yàlla sottal ko, Yàlla defal ko ci mba Yàlla dimbali ko ci yen bi mu attan ko. Bu ko attanee, Yàlla boole ko ñoo xam ne yenn saa yi dinañ ko yenule. Yenule ko mooy fi yen boo yenoo alalu président wala mu dénk la dara, da ngeen di yokk yoon boo leen jublu, mais mënula aw penku nga aw saw. Ngoonte woon Yàlla na Yàlla indi déggoo ci ñi nga xam ne ñoom la tànn, dénk leen ay cër ci réew mi. Ñoom it Yàlla na leen Yàlla ubbi seeni bët, ubbi seeni nopp, ubbi seeni xel, ba nga xam ne du ñu jiital li nga xam ne mooy li nga xam ne intérêt général. Yàlla na Yàlla def ba ñoom ñu dëggu ci seen yéene, dëggu ci seen kàddu, dëggu ci seen jëf. Loolu nag lu manqué la, lu fi manqué la, du fi manqué lool lool lool, ba nga xam ne da ngay dégg yoo xam ne yii boo nañ naan lii dina am, nga jaaxle, ñu ne la waaw, dafa dem jëli xaalis bi, mu ngi ñëw, buy ñëw da koy indiwaale.
Président assemblée.
Yooyu nekkatuñu ci yoom li ñu nekkoon. Dañuy jiite réew. C'est vrai que président Assemblée nationale moo ko wax, mais fan yi rectifié na boppam bu méttee métti, parce que wax na ni nga xam ne noonu la Pastef war a toogee, noonu la militants yi war a yaroo, noonu la ñu war a génne ci opposition, nekk ci ko militant yu tabax.
Responsable.
Ngoonte boon xëy na yëg na réalité état, yëg na aussi ne la mu toll woon di wax ne mën naa li mënu ko, parce que ñoom dañuy xëy rek dénk leen dara altine, talaata ñu xëy suba defe ne ñoo man ñëpp, ñoo raw ñëpp. Te barka démb dimanche bi ñu leen falawul, daaw ñu wax sax ñu leen di dégg, wala boog seen wax du wax bu ñu daan dégg, wax bu ñu daan taf yi nopp la. Ngoonte bon ñooñu Yàlla na leen président de assemblée yoon boobu mu jël, Yàlla na ko Yàlla dimbali, parce que yoon boobu mooy yoonu jub, mooy seen yoon ñoom, mooy suñu yoon ñun, mooy yoonu citoyen. Li ci des ñu wax na ko ci autorité religieuse yi, wax na ko ci autorité constitutionnelle yi, liñ ci war a def. Loolu dañ ko ci ñaax ko ci déglu kilifa yi nga xam ne ñooy suñu kilifa. Nit boo ko bëggee mu respecté la, da nga koy respecté kilifa am. Nañ ñu respecté suñu kër, suñuy kilifa diine ak suñu kilifa aada, mooy suñu xalif yi, suñu kilifa aada. Ñun nekk Dakar mooy grand serigne de Dakar, mooy la collectivité. Ñooñu nañ leen joxal suñu respect, parce que loolu la ñu am. Bu ñu leen joxee suñu respect, joxal seen bi ñu moom, bu boobaa dinañu mën a am, parce que nit mën loo ko jox ñàkk jox respect ba pare bëgg ko am, parce que te ñooñu nga yëg ko ak nga bañ ko yëg, ñu wax ko ak nga bañ ko wax, ñu santaane ak ñu bañ ko santaane, ñu ngi toog di leen xalaat, di xalaat ndëgam ñun li ñuy def nii neex na leen wala déet. Bu ñu yëgee ne naqare na leen, dañuy jam. Donc loolu ñu ngi koy gouvernement bi di ñaan aussi, ñaanu Baye Abdou, ñaane Baye Abdou moom mooy Yàlla nañu Yàlla may xel ak déglu ak dégg, ba nga xam ne dinañu mën a dajale ñun en tant que nation, en tant que citoyen, dimbali président de la République ci li nga xam ne moom la bëgg, te mu tegu ci li nga xam ne moom la ko yoon may te mu santaane ñu ko, mooy jàmm, la paix, bañ a xuloo, bañ a xaste, bañ a saaga, mais wax sa xalaat dans la démocratie. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba musal ñu ci li nga xam ne moom la ñu jógee, 89 morts, ba nga xam ne da ngay ragal sax wax ne Ñi dee lii moo ko indi, da nga koy ragal a wax yenn saa yi, salaam yi du ko ñime. Yàlla nañu Yàlla may juboo ba nga xam ne ci la ñuy mën a tabax sunu réew ba mu àgg. Te loolu mooy yéen, comme ni ma ko waxee, da ngeen ci am responsabilité. Mënuñu conduire sunu démocratie fi mu jëm ci déggoo, unité, ànd d'abord ñun ak ñi nekk ci biti, te presse bi jàppale wuñ ci réew mi, maanaam jóg ne dañuy jàppale président ci loi bi wala ci orientation bi wala bii. Mais loolu ka la koy defal, doo jël paaka teg ko ci putam. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal bi jaayi Seydi Wujur wa Ali Michour.
Kon donc mbokk yi, ñu nekkoon fii ci Sénégal 7, àndoon ak le président Doudou Wade ci message bi nga xamante ne le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, adressé na ko à la nation. Mooy tradition bi nga xamante ne chaque année, chaque fin d'année, dañ koy def, defaat bilan wu at bi ñuy génn ak li nga xamante ne fi ñu jëm, fu ñu yaakaar ne suñ fa tegee suñu tànk rek, teg fa suñu xam-xam ak suñu doole, dëkk bi dina gën a mën a jëm kanam. Donc ci kàddu yi rek la ñuy tàggatoo ak yéen, di remercier président ci dalal bi ñu dalal, muy waxtaan bu am solo. Daanaka dikkaat na ci li nga xamante ni moo di ci at bi promesse yi jotoon tenir le président ak jamono ji yuñ ci jot gis ak ñoo xamante ne daanaka ba léegi kenn xamut nu mu mel. Kon donc on se donne rendez-vous.